Sonn. Ko rekk sonn. Bu la buur bi dénkee alalam bi maandu, loo xam ne fi lay des jarul di ñaan. Buy def bala ngay kontaan di wane ni am nga dara, am amu àdduna jarul dara. Góor rekk sonn. Góor rekk sonn.
Salaamaaleykum.
Ñii dañoo bari lool
Coono di kat. Gis naa jigéen buy dawal avion, ñi dawal ay oto, waaye man musuma gis jigéen gu ne day biir day muul, musuma koo gis. Salaamaaleykum. Na ngeen def waay? Ana waa kër gi? Mbaa ñëpp a ngi jàmm? May ma ndox ma naan. Ah, xaw ma looy xiixaat. Waaye maa ngi sofe. Ana Nabu?
Ça va Ami, ñu ngi si loo nekk, yaa ngi si jàmm? Naka foofu nag? Mais dégg naa yaa ngi Dakar, mais école le 14 lay tijji. Mais balaa le 14 yow bëgg naa nga jàng si. Jigéen ñi moom xam na am na ñoo xamante ne du ñuy xaar bu école dem ay 2 weer, 3 weer ñuy soog a ñëw jàng si. Mais yow bu bokk si ñëw na nga ñëw teel a jàng si. Waa baax na nga def li ma la wax de.
Kii xam nga taal sama connexion bi, xam naa gën na maa nekk àll fekkee sama message yi moom xam naa tey mu wàcc.
Ça va Ami, ñu ngi si loo nekk, yaa ngi si jàmm? Naka foofu nag? Mbaa yéen a ngi waaj école? École day le 14 lay tijji moom.
École.
Le 14 bii lay tijji, mais yéen jigéen da ngeen a tam lu bon de. Balaa ngeen a ñëw jàng si, il faut ñu dem ay 2 weer, 3 weer ngeen soog a ñëw. Mais xoolal yow bu bokk si ñooy bu école tijjee tijji na nga ñëw jàng si le 14. Yow fi la la fa war a fekk, waru laa fekk ay ngeen xaar.
Xaaral ma pause ko sax tontu ko. Ça va yow Ibrahima, si loo nekk, yaa ngi si jàmm? Yow école suy ubbi yaa ma koy wax, gën a ma xam ne école day ubbi, maa la ko gën a xam fuuf. Yëpp ngay ko def ay vacances sax, man instant bi damaa bindu sax war a weer bi dama kaa war a liggéey, doo di ñëw foofu noonu. Nga nekk di ma wax ay waxu école tijji. Nii rek ngeen def seytaane bay bëggee école su tijji su tijji sa yoon nekku si, yow yaa ma koy wax sof bay bëggee dee. Ça va yow Ibrahima, si loo nekk, yaa ngi si jàmm? Yow école su tijji yaa ma koy wax, gën a ma xam ne école day ubbi, maa la ko gën a xam fuuf.
Waay.
Yëpp ngay def ay vacances sax, man instant bi damaa bindu sax war a weer bi dama kaa war a liggéey, doo di ñëw foofu noonu. Nga nekk di ma wax ay waxu école tijji. Nii rek ngeen def seytaane bay bëggee école su tijji su tijji sa yoon nekku si, yow yaa ma koy wax sof bay bëggee dee.
Gis nga àdduna de, gars yi boo leen di wax jàmm ñooñu day indi violence. Waaye xaar, mais yow sa jàmm laa lay wax rek, sa jàmm laa lay wax. École dama ne la day tijji. Man xuloowuma, xeexuma, dangaa doon sama xarit rek, ñu bokk classe, ñu yàgg xamante, moo tax ma ñëw di wax ay professeurs yi amul novembre de ubbi tey jàng tey moo am ren. Loolu laa amoon lu ma lay wax. Man xuloowuma, xeexuma.
Yow sama jàmm yow yaa ko xam, yow ba ma koy wax sama jàmm man gën a ma koo xam, gën a ma koo bëgg. École su tijji sa yoon nekku ci, du yow yaa ma koy wax, du yaa ma koy wax. Instant bi man fekk weer bi deewul du ma jàng si. Professeur yi ngay wax noonu sax ñooy gën a tardé fii, heure bu leen neex la ñuy ñëw. Bu dee ñoom nag ñoo jàng di fekk seen classe, ñooy heure bu leen neex, surtout laa ñu heure bu ko santé rek lañuy jàng si. Sof ngeen torop. Moom nekk ba ma yàqal sama ololaas.
Waaw.
Sur naa trop waay.
Xaw ma looy xeexat noonu mel ni ku jóge gan. Ubbeek école day ubbi la 14, alxames semaine bii du nekk ci lay ubbi.
Le 14 la école. Te xanaa da ngeen a dof. Te nit ñaa ngi nii amaguñ, yoraguñ tus. Li ñu joxoon ñor ñor na, mais mënaguñ ko jëlee ci àll. Fu nu jëlee lu ñu dugg école. Te tax nit ñi xaru rek. Gis nga yow ba ma moytuwul, paaka bii laa lay jam nga dee, paaka bii laa lay jam nga dee. Sori maak ay école.
Jama gooma jama gooma
Yow mën nga xamoo dara li may finance ci école bi ñaata at mooy na réussir ci dara.
ma xamul dangay bu yóbboo bu yóbboo.
Ngeen torox fa kam jàng. Man lii yal nañ si suñu njëriñ sax.
Man daal dinaa am sama jiin, am sama jipp jiin di jëlaale di fulaale ba mu saf.
Yow jël ma fale ngay mel ni jënu fiirir ngaan may fola fola. Yow xam nga ne jàng yóbbu la ci école bi.
Kuy sama ndey bu yóbboo de, waaye li ma bëgg def dinaa ko am.
Tuuti nga dul am. Man aw ma lu may ci lu may yéen li ngeen lekk rek ci leen a mën a yor.
Acca na leer, loola jotagul, loola jotagul. Mooy ba sa kanam gu duggóob, waaye ouverture bi dina alxames ak jàmm jot ba xam du ma solu. Man maa ciy jàng.
Sol ma léegi, sol ma xam. Xamu leen dara ba pare sonal nit ñi ak affaire yi école.
Xaw ma dara.
Dinañoo son, dinañoo son balaa affaire ngeen a judd bi ngeen juddoo bu bëgg leen a yor ba ngeen.
Xaw ma dara ay sañse la premier jour, deuxième jour la ko maa lay gën a dee nga muy gaaw man rek ci xale.
Koy waxaat. Yow jël ma xale.
Sama doom jàngal, soo màggee imposé. My baby jàngal, soo màggee imposé. Sama nene jàngal, soo màggee imposé. Moo fiston jàngal, soo màggee imposé.
Ay fitna yoo nga xam ne kenn xamul fu mu bàyyee ko. Waaye lii kenn xamul ko waaye ay xale yu ndaw judoogu leen sonal nit ñi.
Man maay kii jàngi li bon sa xol defuma la ko.
Ah waaw, jigéen jàng yéen a xam de. Waaw, bu yóbboo de.
Waa tonton, man maa ngi ci biir di noppalu, mais seen cool yi moo ma yëkkati. Mbaa jaam, lan moo xew?
Bu yóbbu dinañ coow du jàmm. Na ba mënuma yor kër gi, yor waa kër gi, yor njàngum kër gi, njàngum xale yi ak solu xale yi, mënuma koo gérer. Damaa son kii moo ko naree jàng inscrire boo bëgg a boo inscrire laa jël ko jëndal ay lu muy sol ak lu muy lekk ak lu muy jànge, damaa mën lool.
Man ma ci boole ba
Mais tonton, léegi jamono dafa dox te instant yi fii ñu toll nii, xam nga ne xale bu jàngul bokkul.
Jiw ja xam dara jàng, kii xamul tus, ñetti yoon jënd na ko daal.
Waaw, mais déglu ma, on ne parle pas ici avec les parents.
su ma xamul dara maa tey.
Très bien, très bien, xam naa li moo xamoo ci dara. Nee na bu ngeen xëyee da ngeen wari bari kër gi, dangu leen fanaan.
Waa tonton, déglu ma, sànq ba léegi maa ngi dégg ngay kaas ci mbirum njàng mi, naan dafa cher, da ngeen a sonn bëgg a joxe dépense bi, loolu lépp dëgg la.
Waaw waaw,
Jamono ji moo toll noonu, instant yi xaalis amul.
dara amul.
Waaw,
Liggéey tax ta maa ngi soog a wàcc.
mais gouvernement bi ak autorité ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan pour loolu lépp jógee fii. Ñu ngi lancé benn fonds de dotation boo xam ne nii dañuy jël ay fournitures, même si ce n'est pas le maximum, dinañ jël le minimum jox ko élèves yi. Ku waroon a am cinq sax, ñaar ngay am, mais waaw, mais loolu lépp ñun ñu ngi siy waxtaan pour sax affaire yi gën a yokk.
Du amee benn sax bu am ay moyens yu dara, waaye tus. Waaw, wax leen bu baax.
Waaw, njàng mi nag moom mënul ñàkk, ndax xam nga léegi ndaw yi foog ñuy jàng pour seen xel ubbeeku.
Kii de xamul tus.
Waaw, mais danga koy may chance rek, xale yi mën nañ de,
Solo la nekkee fii di mel ni.
Wala moo xew.
Yow joxal ma sa taat wi ne petit cola bi.
dang leen di may chance. Yow lan laa la wax? Waxuma la nga noppi su may wax ak sa papa.
Yow mayal ci joxal kii sees mu toog sax au moins. Ah, jadaaral nii rek taxaw sama wet di mel ni bijinu jere cim. Boo paree jàll bu woo xale malaat. Yow soof, yow xam nga ne sax jëppi naa la waali malaat bu ma xool.
Maa la gën a jëpp.
Waa demal wool malaat rek.
Alaat doo ma wuyu.
Dégg naa la, dama ko bëgg te dégg rek. Maanaam li ngay wax yaa ngi mel ni nag ma ne te danga xarafaat ñëw ma xarafaat. Li ngay wax bëgguma koo dégg. Yow lu sa yoon, man bu may jàng yow laay jàngal ba ma koy wax.
Laat lii vacances la école léegi mu tijjiwaat.
Maanaam loolu sa yoon nekku ci laa lay wax.
Am njàng am na njëriñ de laat.
Bu waxaat ak man.
Laat am njàng dafa.
Maanaam man li ngay wax taluma ko.
Waaw, nga xoj ma nag ba ma dem li nga xam ne paas nii ñu dem rek.
Doom jaa tax waay doom jaa tax ñay di xàll mbabal bay doom jaata.
Ma boole xale bi nag
Lii sa yaay daan daj ci yow.
yow sa papa
Yow ni nga may yee.
Yow moom gone gu xamadi nga yow.
Mu may wax mu may yee.
Waaw.
Yow basare yi, yow foo nekkoon? Kii li mu doon wax am na solo. Jàng leen, góorgóorlu jàng yi, woy woy ay woy woy.
Laat, yërëm leen seen papa ji, li muy daj si yéen metti na torop.
Jàng leen, yërëm leen ma.
Dëgg la, temps wu foo dafa am ak temps wu jàng.
Jàng mag nga doo xale.
Bu jàng jotee ngeen jàng, ndax bu vacances jotee ngeen mën a foo, mais ku jàngul heure jàng, nu vacances jotee ngay foo ak conscience tranquille.
Bu ne nii nga defoo sa mbaxane mi rek, yow watoo 1000 francs yi jën mbaxane 1000 francs teg ko ci loolu du pertement. Da ngeen a jekki nit da ngeen a dof lu la dal ngay fudu nii. Jàng leen, bu def boo jàngee bu def saal fam sax nga doon ko moo tane leen.
Waa sa papa sonn na torop, dimbali ko.
Li may daj boo ko dajee ñibbi yomal arsi mënu leen ko. Mag fu mag jaar nag bu dekkee tegi ko. Jàng leen bañ a mel ni man. Sama bagage yaa ngi fu ma ko yenoo, mu ma la ko waxoon tey nga daal sa gémmiñ mënoo ko payel bi sax atanoo ko te na doo jàng. Lu ma am def ko ci njàng mi du ngeen jàng.
Jàng leen, jàng leen, jàng leen.
Laat instant yi la balle est dans ton camp. Jàng leen.
Waaw.
Yéen sasuñu leen dara. Du dépense, du leen jàng wàcc lekk tëdd lañ leen sant.
Ñu wax am na solo. Nee na nga bàyyi bal bi. Bàyyi bal bi moom lay expliqué nii.
Yeneen jàng seen leçon yi. Man damaa bëgg xale buy jàng. Man ji nga boo fiy jàng ñëw mu leer na ma yow mi yaa ngi góorgóorlu. Boo ñëwee fii sax man dinaa la jàngal, di la réviser sa leçon yi, di la defal ay exercice ndax ngay mën a comprendre jàng bi. Mais tey boo jàngee teg sa sac dem bawi ji, man duma sawar si yow. Loolu lépp danga koy arrêté ba année scolaire bi jeex, ba nga nekk si vacances nga door koy def. Yaa may dégg?
Dégg nga ko, nee na nga bàyyi bal bee camp yi. Wax na ko léegi, xamoon nu mu ko waxee sax. Bàyyi leen football bi te jàng. Loolu laa ci xam kat. Mën ngeen a dem nag bu leen neexee. Man li wax laa man wax laa wax def naa ko. Bu leen neexee jóg dem, man damay ma jóg sangu ji. Pare naa ca kat, jama xeewal.
Li sa yaay daan daj ci yow mi, li sa baay daan daj ci yow mi, soo màggee war nga leen a mën a teral, teral leen ba mel ni yaa di seen baay. Ca dëgg-dëgg wareef la sama doom jee.
Naa mais wax nañ ma dëgg nag, jot na nag magum yàllaam jëm laa. Am na yoo xam ne waratuma. Dëgg la nag, war naa def sama xel am jàng. Xalaat naa nag, waaye xam naa ne nag li ma wax moom dëgg la. Neexul ba neexul, mais dëgg la. Leneen war na ma lu nekk ci ay babi di taxawaalu, topp ndoxaat ñi, topp jigéen ñi. Tama lu ma wax dinaa ko def bu soobee Yàlla. Moom dinaa jàng, ndax xam naa ne ñi ku yor réew mi dangaa jàng, ñi yor réew mi yëpp dañoo jàng. Te man ñaan naa Yàlla tey jii bokk si ñuy doxal réew mi, te ñaan naa Yàlla dem ba mag, ñaanuma Yàlla dem ba mag bokkuma si ñi nga xam ne dañ leen di tudd. Loolu moom su ma ko naree def, Yàlla na ma dee.